TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
لله البديع الأكرم وصلاته أبدا على الماء الكريم. الحمد لله البديع الأكرم وصلاته أبدا على الماء الكريم. للمصطفى بهر الندى ليس العدا أهدي صلاة مع سلام المحكم. هذا النبي المنتقى ما لم يكن لمفضل عند الحكيم الأحكم. مدى البديع جماله لمحمد ونواله سبحان رب المحكم. دين النبي المنتقى دين الهوى ما رام قاصد هدي هذا الحكم. دين النبي المنتقى دين الهوى ما رام قاصد هدي هذا الحكم. للمصطفى ما لم يكن لمقدم عند المفيد بسائر وبمبهم. لولا لعبد الله ما نال العلا إن الخبير المنعم.
Alhamdulilah, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal jàmm ci màggal gi nga xamante ni mooy bisub Serigne Ndiogou Mbacké. Ñu koy defee fii ci Touba Mosquée, ginnaaw Daara Kamil, ci këram, kërug boppam gim daan nekk di liggéeyal Serigne Touba. Bis boobu nag yàgg na si koo taxawee. Mën nañoo wax ne jamonoy ki fi njëkk a nekkal di Serigne Cheikh Ndiogou ak Serigne Tafsir Mbacké ak Serigne Dame, ñooñu ñëpp doon nañ ko taxaw taxawaay ba gën a rafet, ànd koog seen rakk yëpp ba ni mu agsee ci Serigne Fallou mi fi nekk. Yàlla na Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram, àggale naalim naal te dëgëral ko moom ak rakkam yëpp. Màggal gi nag day am ay wàccaay ak aw defin. Comme niñ ko xamee ci wàccaay yi, dañuy fas yéene yëgal mbokk yëpp, commencé ko ci mbokk yi nga xam ne dañoo jokk ci kër gi ci wàllu deret ak ci wàllu ruux yëpp, ñu yëgal leen ko. Bu ñu leen ko yëgalee ba pare it, dañu accompagner yëgle boobu ak ay xamle. Daanañ def ay xamle yu ndaw ci sëriñ bi, ay tënk yu ndaw pour xamal nit ñi ki ñuy wooteel mooy kan, waaye tamit indi yenn ci ay waxam yoo xamante ni dana nekk njariñ, dana nekk ab yóbbal. Ñu koy def ci fan yi yëpp ba booba bis bi di agsi. Ni bis bi agsee nag, liñ ciy def, li ci njëkk mooy dañ koy ubbee ak alxuraan. Kenn ku ne xamoon na diggante Sëriñ Ndiogou ak alxuraan, ni mu ko daan jàppee moom ak lim ci daan wax ak njaboot tamit, ni mu leen ci gawee woon, nga xamante ni ñoom ñëpp dañ cee nekk, nekkuñ ci ay yaafus, ñoom ñëpp dañ cee nekk ay jàmbaar. Naka noonu it njaboot gi loolu la doon rek nekkaat ci. Moo tax bu ñu xëyee ci bis bi dañuy jàng alxuraan. Fi mu toll ni may wax ak yéen rek, liñ jot a noté ci ay kaamil yu jàng toll na ci 50. Te xam naa ne mën naa am na yoo xamante ni ak seegul, ndax daara ji, ndax kër gi daa bëri ay daara yoo xam ne da leen génne, ay sëriñ daara yoo xamante ni ñi ngi ak seeni daara, te foofu it dañ fay wàcc ay kaamil, def ko def yool bi addiyee Sëriñ Ndiogou. Biñ jógee ci loolu it, ba léegi ñu ngi ci jàng ay xasida, Ak nag ànd ko ak bernde yi, ànd ko ak bernde yi nga xam ne jamono boobu la mbokk yi di ñëw ak voleur yi ak ñëpp rek, dëkkandoo yi. Bu ko defee nag ñu commencé nag di leen teral ci wàllu jëmm, di leen jox ay waay yoo xamante ni dana baax lool ci mbusobe yi ak ci ndaween yi. Noonu lañ koy continuer ba ngoon nag. Bu ngoonee nag ñu daal di nag daal leen di nag indil nag li nga xamante ni jàpp nañ ne mooy dëgg dëgg yóbbal, mooy li nga xamante ni mën naa bañ a rees fii ak déwén, muy ay kàddu yoo xam ne ay fàttaliku la, ay fàttalante la ak i soññee ak i dénkaane ak i xamle. Ba ca njëkk mooy kàddu Sëriñ Seexuna Abdou Wadoud mi nga xamante ni moom lañ muy nekk borom xam mag, ñu bàyyi woon ko xel, joxoon ko benn tomb boo xam jàpp nañ ne warees na cee fàttalante, waaye jamono toll na ci ñu fàttalante ci, muy taxawaay bi nga xamante ni moo war ndaw ñi ci sàmm war may Tuubaa. War may Tuubaa daal, ban taxawaay la ci ndaw yi war a am? Te loolu jàpp nañ ne warees na cee wax jamono bu nekk, rawat na jamono bii ñu toll. Loolu moo tax ñu tànn tomb boobu ci waxtu wii, jox ko waroon xam-xam bu mel noonu. Bu ko defee bu ñëwee it mu traité ko incha Allah ci ginnaaw takkusaan gi. Ñun ñëpp ñu jël suñu wàllu, kenn ku ne nga xool fa nga xamante ni foofa la la laalee, nga jël ko fa, te it fexe ba taxawaay bi nga amoon, bu fekkee moom la, bu fekkee ba war la, alhamdulilah, nga yokku te góorgóorlu ca. Bu fekkee du moom it, nga sensé te jël taxawaay ba mu war a nekkee. Buñ ci paree it danañ am benn exposé bu ñu def ci Serigne Ndiogou, ci dunduk Serigne Ndiogou ci tënk, ay ñu mu daan dundal, ñenn ñi nekkoon ci agronome, ñu wax ci moom. Bu ko defee loolu nekk ab yóbbal ci ñi ñëw, ñu xam ne kat kii la ñuy màggal, kii la ñuy wutal bis bii, ñu xam ne moom jëm boppam yeyoo na ko, yeyoo na ku mel noonu, ku def loolu ñu taxawal ko ab bis. Waaye it mu nekk ab soññee ci ñi nga xamante ni ñoo fi ñëw ñëpp ak ci njaboot gi, ñu xam ne ku mel nii ku ñëw ci bisam da ngaa war a góorgóor, rawatina nag koo xam dalaa meññi wala ku nekk ci ak keppaaram. Bu ko defee yooyu bu yooyu lañ ci jublu ci xamle si Ndiogou boobu. Bu ci paree nag ñu am ci kàddu kilifa yi ñëw ak kàddu famille bi. Noonu la ñuy tëjee nag jotaay bi ba déwén ak jàmm incha Allah. Waaye lu jiitu loolu rek, ba ñu àgg foofu, ñi ngi dalal gan ñi nii ak di santandi. Waaye xam naa ne ak sant la guy global sax, ndax incha Allah mbokk yëpp danañ wuyu si. Gis nañ fi ay kilifa yu am solo taxaw a takku. Yooyu it ñu ngi leen di sant di leen gërëm ak di santaat di gërëm ñëpp ñi nga xamante nag am nañ yéene teew, ñi teew, ñi nga xamante ni bis bi neex na leen, ñooñu ñëpp rek ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan Yàlla mu fay leen fay gu gën a mat, fay gu gën a mbër, fay gu gën a neex ci ñoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi xalifa général Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ci teg xalifa kër gi Sëriñ Fallou Mbacke, di nuyu mbokk yi ak ñëpp rek, di ziar moo leen waa kër Sëriñ Ndiogou Mbacke ak Sëñ Baara Seynabu, di leen ndokkeel ci seen bisu maam bi, di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla ñu yeggale ci ak jàmm ak salaam incha Allah rabbi. Kon nag mu mel ne ñun ñooy bokk ci commission séddale, ñooy war a séddale lépp loo xam ne moo aju ci màggal gi. Bokk na ci nag mbirum was beek ak bernde yëpp rek ñoo ko war a séddale. Yàlla defal ñu ci ndam bu baax a baax a baax. Ñoo ngi ci was bi, war a dem ci fruits yi ak yeneen bernde yi ci des yëpp incha Allah rabbi. Ñoo ciy ànd ak waa organisation bi yëpp incha Allah rabbi. Ñaan Yàlla ñu yàgg ko fekk at yu baree baree bare, barkeb Cheikh Khadim. Waa was bi ñoo ngi ci ànd ci ak waa commission bi yëpp, ñoom soxna Faati Mbacke, soxna Ma Awa, soxna May Ñoogu, ñun ñëpp ñoo ngi ci ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci yeneen berne yi ci des. Di ñaan Yàlla ñu lépp lu ñu fas yéene liggéeyal Serigne Ndiogou Mbacke, Yàlla na ko nangu ci barke Cheikhul Khadim.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.